Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi. Di bég bu baax ci ni ngeen di toppe jotaay bi, ndax léeg-léeg digganteem ak waxtu julli wi sore, léeg-léeg it ñu jege yoo, waaye ànd ak loolu yëpp bari na ñoo xam ne yitte lañu def ci saa yu ñu dooree ñu door ànd ak ñun bañ noppi. Yal na Yàlla fay leen, yal nañ ci bokk jariñu, Yàlla bu mu bokk ci suñu waxtu yi nga xam ne waxtu yu neen lay doon. Ndax léeg-léeg doomu aadama neenal ay waxtoom, mooy waxtu wi jàll waaye defoo ca dara lu la amal njariñ. Loolu nee nañ ëllëg yowmal xiyaam réccu lay indil nit. Li jural nit pertaange nag mooy waxtu wu jàll ba noppi nit ki jàll ko ci ak mooy Yàlla. Loolu moom pertaange rek lay indil nit, yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag li am solo mooy waxtu wi jàll ba noppi nit ki jeexal waxtoom woowu ci lu am njariñ, ndax waxtoo gën a seer lépp. Ba sax alxuraan day wax ne ku xamul ni ngay seeree sa waxtu rek perte nga. Waaw, innal insaana la fi xusrin. Waaw, ku xamul ni ngay seeree sa waxtu, ku xamul ni ngay seeree sa temps, perte nga. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seeni waxtu du neen. Ndokkeelaat bu baax jigéen ñëpp ci bisu démb bi nga xam ne moom lañ doon def bisu muuraay ak di ci soññee, ndax muuraay moom digle borom bi la. Muuraay digle borom bi la, moom du digle kenn. Borom bee wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal sa soxna yi ak sa doom yi ak jigéenu jullit ñi, ne leen nañuy soxlu jot tey muuru. Waaw, nee leen nañ bàyyi def boppum neen, nee leen nañ bàyyi sol lu gàtt. Loolu nag képp koo xam ne ndigal loolu nangu ngaa doon taalibe bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàllaa ko wax ne ko mu wax ko waa këram te wax ñu ko. Moo tax kenn ku nekk am nga responsabilité wu fàttali ko ñi nga jaboote, moo xam say soxna lañ, moo xam say doom lañ.
Ñun nag réew mi li la ñu yaakaar ne nit ki mën naa doon jullit, waaye bu dee jigéen moom def boppam neen bi yàqu dara ci julliteem gi, moom kay kiimaan la nag. Nga xam ne mën naa dëkkee def boppam neen, sollu gàtt gi yàqu dara nag ci diineem ji, yàqu dara ci wax dëgg yàlla mbaaxam gi nag, joxe loxoom gi góor ak jigéen yàqu ci dara. Nga xam ne suñ mbir ñun beneen affaire la. Waaw, suñ mbir, suñ digganteeg diine beneen mbir la. Nga xam ne aada dogale nañu ci diggante bi ba dugal ñu ci yu baree baree bari yoo xamante ne di kenn xamul noo koy seppee. Yàlla xam na ko, jigéen joo xam ne fi mu ne moom daanaka sax maanaam kenn waaratu ko ci muuraay, jàpp na ne muuraay garaawut, ndax ñun yëf yi dafa compliqué te yombut. Léeg-léeg fi mu ne nga góorgóorlu ba ne sama njaboot moom dañuy muuru, waaye nag am na ñooy waxtaane ñoo xam ne ñoom nga teg ci sa kanam di wane sa njaboot ne ko ñii ñoo baax, ñii laay roy, ñii laa gëm. Léeg-léeg nga àgg ba ci moom mii laa yaakaar, waaye nga ñëw fekk moom ak njabootam ñoom daal wax dëgg yàlla seen boppam neen gi teewut ñu baax, teewut ñu nekk ab sëriñ, boppam neen bi teewut mu doon ab jullit. Waaw, xappati garaam mbubb bi, dënn bi di feeñ, teewul mu nekkub jullit. Teg garafaas léttu ay mees, teewul mu doonub jullit. Jox loxo góor, teewul mu nekk ab jullit. Ay waaye ndaw nga xam ne léegi ki nga bëgg a jàngal moom day mujj sax gëlëm, ki nga bëgg a jàngal day mujj moom day gëlëm. Xam naa leeral bu baax a baax ba xam ne rek ki ñu yàlla royloo mooy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Njàngale moomu leer ci bopp ñëpp, bu ko defee ñu dox jëm ci loolu. Day digleb yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te ñu baax ñi itam ca loolu lañ nekkoon. Tey jii ak démb ak li ko jiitu, mbokk yu baree bari ñu ngi waaj jëm Poroxaan, ndax tey jii la ñuy fàttaliku soxna Jaara. Moom de lii feeñ ci moom teñ koy wone di ko fàttalikoo, moo xam photo la wala dessin, dangaa gis ne ay rabal sax la làmboo far, maanaam du muuraay gu ndaw sax, waaye ay rabal la jël laxasoo ko. Waaw, yiw lool, sol col gu jot bay buubu, col sol gu jot bay buubu, lool rek doy na ci sëkk tegtal. Moo tax tey yow mi nga xam ne dangaa xëy jëm Poroxaan, bu dee jigéen la, bu dee ba ngay dem dangaa dem ca salon ba teg gerefaas wooy, wala nga léttu yokk sa karaw, wala nga monte ay xef, wala nga monte ay we, wala nga sol col goo xam ne muurul sa yaram wépp, la ngay demi moom dangaa dem di tourisme ji, tourisme boo xam ne sax ak tooñ la àndal, waaye wuti woo fa dara, wuti woo fa dara. Liñ ciy jàngee li ci jiitu mooy doon jigéeni jullit, doon jigéeni jullit. Loolu daa bokk ci li ñuy fàttaliku tey, doon jigéeni jullit. Jigéeni jullit ñooñu nga xam ne dañoo mas a taxaw ci àdduna rôle boo xam ne rôlu jigéen la te fees dell place bi. Ñun moom li ñu dal kenn xamul lan la, ndax léeg-léeg sax nga dégg ñu naan journée bi ñu jagleel jigéen ñi, léeg-léeg nga dégg ay luwaa yu ñu indil jigéen ñi, waaye ba léegi présenté guñ ñu jan jigéen lañ bëgg suñ jigéen ñi mel ni, jan jigéen lañ bëgg suñ jigéen ñi mel ni. Xam nga mën ngaa wax ne damay xeexal jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef, waaye jigéen ñi war nañoo am modèle nag, kenn koo xam ne léeg-léeg nga joxoñ leen ko, te jigéen ñooñu am na ci réew mi. Waaye ñun buñ leen di waxtaane film lay doon bu ñuy seetaan, wala ab xissa boo xam ne day jàll, waaye doo ko jël mukk di ko dóor ci sa kaw, wala nga koy natt ci sa kaw ba xam bu doonu col boo ko solee fan la mbub mi di yem. Te loolu da ci am solo nag, maanaam natt ko nattin woo xam ne daa war a dellu si waat ci yow. Soxna Mariama Busa mii nga xam ne turam waa ngi noonu, waxoon naa la démb ne noonu la tudd, waaye nag dëkk ak boroomam subhaanahu wa taala ci doon koo xam ne kuy jaamu yàlla la, waaye doon koo xam ne kuy sellal la, doon koo xam ne ku déggaloon boroom këram la, doon koo xam ne ku mën a muñ la, doon koo xam ne ku yaatu ab dënn la ca ñam bokkal kër Xaadi Mamar Anta Sali. Looloo ko may tey taxawaay bu rëy bii nga xam ne moom la am ba ñu di ko fàttaliku. Loolu liñ ci war a jànge bari na lool. Moo tax ma ne yàlla daal léeg-léeg mu jox ñu ay yëf yoo xam ne day bëgg ñu settantal ko, day bëgg ñu settantal ko, ndax loolu la nit di rawe lu dul nit, amum xel di ci xalaat ba noppi di jàngat ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew. Waaye bu fekkee liy xew doo ci jànge dara, daanaka nit ki moom niteetut, mook bàyyi may sax ñooyam, mook bàyyi may ñooyam. Liy xew te ñu war cee jàngate mooy tey boo duggee sa oto di dem, Foo mën a jógee nga dem ba Saalum, waaye dem ba Ñooro, romb ko dem ba Poroxaan, war ngaa laaj laaj yu bari yoo xam ne jamono soxlawaat na ñu jàngataat ko tey. Ndax nitu yàlla kooku nga xam ne mooy almaami Muhammadu Ba Maba Jaxu, nga xam ne boroom taxawaay la woon, di ilimaan, di boroom xam-xam, di nitu yàlla. Waaye nag doyloo wut woon yore daaraa ki donga rek toog di jàngale, waaye li doon dox ci jamonoom, lim ci yaakaar ne laxasaayu takk ndiggam faj ko moo koy faj, moom day daa nekkoon ca loola. Waaye bam ko tàmbalee nag ci histoire buñ koy nettali dañ naan la mag ñim jamonoon teeloon ñëpp a dem jàppale ko ca, baabu ñu bari ca ñoom jóge nañ seeni dëkk dem fekki ko fam nekk ne ko dañoo fas yéene ànd ak yow ci combat bi. Mbokk yi, loolu jamono soxlawaat na ko di, maanaam lii xew ci suñu réew mi fi mu ne, ñu naan na sëriñ si wax, léeg-léeg ñu naan na imaam yi wax, léeg-léeg ñu naan na ustaas yi wax, ñu tasaaroo ci suñ biir, bu kii waxee kii weddi ko, bu kii jëmee gauche kii jëm droite. Yaakaaroo ne bu ñu defoon noonee mag ña defoon, maanaam jéem a booloo ba doonu say, jàkkaarloog loo bëgg a jàkkaarlool ci penc mi, bu ak tooñ ñëwee wala xew-xew, bu boobaa des na am fitu wax ne yaa tooñ, des na am fitu wax it dañ laa tooñ. Wallahi, waaye dañ ci du jànge liñ ci war a jànge. Loolu tax almaami Maba Jaxu bi mu wootee jihaatam joojee, mag ñëpp wala mag ñu baree baree bari màbbu fekki ko. Ku dem Saalum tey da nga fa gis ay taali mag yu baree bari yuy tàkk, yoo xam ne loolu bokk na ci li ko waraloon. Looloo fa yóbbu woon suñu maam jooju di maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru See Ahmad Bamba ak i bokkam, waaye itam moo nekkoon sëriñub Soxna Jaara moomu ak i mbokkam, ñu bokkoon nekk foofee ca dëkk boobee dend ak Ñooro, yor fa daara, yor fa njabootam, waaye jàppale si mbokkum daaraam moo xam ne lay dox ci jamonoom daa bokku ci ñay seetaan dong, daa bokku ci ña nga xam ne day toog rek naan yal na ko yàlla jeexal, yal na fi yàlla jële tubaab bi, yal na fi yàlla jële ceddo yi. Waaye daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo fas yéene laxasaayu, bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex loolu ba mu jeex. Jamono soxlawaat na loolu. Yàlla mës ta yónni benn yonent ne ko boo demee neel ci yàlla. Liy xew ci suñ dëkk bii moo xam la xewoon démb ak li xew tey. Képp koo xam ne yàlla dénk na la dara nga man ko cee def te defoo ko ci, ëllëg yow mal xiyaam da nga taxaw ci kanam suñ borom subxanahu wa taala layoo koog moom. Ku yor kàddu war a wax te waxoo, bu ay bakkan faatoo wala réew ma yàqu te nga amoon ay responsabilité, borom bi subxanahu wa taala dana la laaj noo def ak loolu. Moo tax léeg-léeg su ma dégloo mbokk yi nga xam ne léeg-léeg ñu def ci ay xutba, ndax foofu la seen kàttan tollu, moo xam dara xew ci penc mi ñu joxe ci ay orientation islamique, jël position yoo xam ne position yi diine la, yàlla xam na ne sa xol bi day sedd guy. Waaye fu ma ko déggee rek dama naan moom def na li ko war, kooku moom rek la na problème am. Mooy man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi, fa in lam yastatix fa bi lisaanihi, fa in lam yastatix fa bi qalbihi. Waaw kay, ñun nag dañoo benn yëf yi, dañoo benn yëf yi. Alayhi salaatu wasalaam nee na ku nekk ci penc gis fa loo xam ne jaaduwut, ku nekk ci penc gis penc ma ñuy xaawente ay sutura, gis penc ma ñuy enregistrente, kenn mënatuta woon ni téléphone, gis penc ma ñuy vidéo wonte, kenn ku nekk boo xëyee gis sa bopp ca internet ba bum la bett, wala ñuy monter ay vidéo ko dugal, wala nga ne ci penc ñuy tuumaalaate, wala nga ne ci penc ñuy tëkkoonte, kenn ku nekk naan bañ àgg ci ak jàmm da nga xam ne du ma sa morom. Te kat buñ ñee renkum Sénégalais ni ci digg bi nga xam ne moom la ñuy tànc, bu ñu gaañ moom la ñuy gaañ, bu ñu lor moom la ñuy lor, bu ñu yàq moom la ñuy yàq. Te Sénégal du aw tur dong, waaye jëmm la, jëmm gi mooy ñi dëkkee réew mi te mooy ñun. Waaw, nit ñee ci ñàkk seen bakkan, ñàkk ci seen alal, waaye ñàkk ci itam li seenum réew amoon démb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku ne ci réew gis lu mel noonu te nga mën koo faj ci sa loxo, na nga ko faj. Mooy bu fekkee bind koy faj, na nga bind wax. Waaw, su fekkee jël téléphone woote moo koy faj, na nga ko def. Waaw, na nga ko faj ci sa loxo, boo ko mënul nga faj ko ci saw làmmiñ, boo ko mënul nga metti lu ko ci sa xol. Waaye nag ñun ñi am kàddu te war a wax ñooy mujj toog di metti lu ci seeni xol.
Ñooy mujj toog di metti lu seen xol, kenn ku nekk di jiiñ sa moroom, te responsabilité yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, lii raam ca ñag ba la jëm, te bu fa àggee du baax. Yal nañu Yàlla musal ci mu àgg fa. Waaye nag dañ koy dogal suñ bopp, ndax li fi xew te réew mi yàqu takkut, lu ko gën a néew xew na ci ay réew, réew yooya tàkk ba defub doom, Yàlla xam na ko. Waaw, nit nag bu ñàkkee, bu xamut aw ay, bu amee jàmm da koy foye, bu amee jàmm da koy foye, waaye aw ay jigut kenn, aw ay jigut kenn. Mbokk yi, fàttaliku de am na solo lool. Loolu dama ko ci doon jaaraale ndax contexte booba nuroo naa contexte bi, waaye am na ay wuute ci biir, waaye mënees na koo jàngat njàngat yu gën a xóot yooyu. Dafa fekk ne lu ñëpp xam loo ci wax mu doy, te li ma ci junj sax xaw naa ëpp, waaye yaakaar naa ne leer na. Soxna si ñuy fàttaliku tey te ma bëgg koo laytaayale waxtaan wi di soxna Jaara, nga xamante ne way juróom bu jigéen di soxna Asta Waalo Mbàkke mi nga xam ne ku guddoon aw fan la lañ wax, ma nga naawel fa la tëdd moom it ca Saalum. Maam Asta Waalo moomu nga xam ne jàngalekatub alxuraan la woon moom ci boppam, doon ab yarekat, doon ko amoon taxawaay, mooy way juru soxna Jaara. Loolu li muy tegtale mooy yëf yi programme rek la, yëf yi programme rek la. Mbaax moom lu ñuy waajal la, lu ñuy waajal la. Gis nga nit am na wayjur bu baax, waaye bu ko amee damay faral di wax ne am na sens bu baax ci bu góorgóorloo, bu góorgóorloo tuuti rek daal di bokk ca ña baax ña. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatahu, loolu la alquran wax. Waaw, suuf su baax moom la ñuy ji, ci la ñuy ji mën a am gàncax gu baax. Waaye gàncaxu sën moom mag ñi dañ naan baaxut, te am na ci suuf soo xam ne suufu sën la baaxut. Moo tax ñuy taamu fa mbaax nekk te kooka di ca yar njabootam. Soxna Jaara moom nga xam ne ay at yu néew la am, 33 at lañ wax ci li gën a siiw ne moom la dund, waaye fële ca Poroxaan la des. Loolu nekk am njàng mu rëy, waaye borom bi subxanahu wa taala faye ko njaboot, faye ko njaboot muy Seex Ahmad Bamba mi nga xam ne taxawaay bi mu am, ku ne xam na ne yitte wayjur feeñ na ci, yitte ñaari wayjur yu mat liñ doon sëkk feeñ na ci taxawaay bi, ndimbalul borom bi subxanahu wa taala ak jagle yi muy defal jàmbaar yi bokk ci. Ndax daa am loo xam ne du ak njàmbaar, waaye jagleeg borom bi la. Waaye kam koy jagleel nag waajalal nañ ko bool ba bam set, ba bi borom bi yoree may ya di ko sotti ñëw sotti ko ci. Mbokk yi, nañ ci jàngat liñ ci war a jànge. Lu baree bari mën nañ koo wax ci soxna Jaara, waaye duñ ko def waxtaan woo xam ne waxtaanu barkeelu la. Waaye nag jigéen ju nekk na jàngataat boppam bu baax, xool sa diggante ak sa boroom kër kan la. Léeg-léeg ñu ne ma mënatuñoo dooni maam Jaara ndax yéen nekku leen ay Moor Anta Sali. Am na ñu ñuy wax loolu, waaye ala kulli xaal góor ñi nañ fexe ba am jikko yooya, jigéen ñi fexe ba am jikko yooya. Loolu rek mooy wax ji. Taxaw di wàññeente weex weex moom mës a defar am penc. Li ko daan defar mooy góor gu tàng, léeg-léeg góor gu yéeme ci aw nekkin, waaye am jigéen ju mën a supporter, nga xam ne da ko naan man suuf laa sottil ci sama kaw, loo sotti ci sama kaw ma naan ko, ndox mu tàng sottil, ndox mu sedd sottil, ndox mu set sottil, ndox mu xajam sottil, ma doon sa suuf, tiim ma di taw ci man. Waaw kay, nga xam ne bu jebbilee rek wala mu meññile rek, tubarkàlla, mu doon loo xamante ne nii lu àdduna bépp di coow la. Loolu moo nekkoon taxawaay yooyu. Xam nga keroog bi suñu maam Ibrahima alayhi salaam di yóbbu Haajara Màkka, bàyyi ko ca ndànd foy foy ga mook doomam ja akus cereekus ndox, won ko ginnaaw. Haajara ne ko koo ma fi bàyyel? Mu ne ko Yàlla laa la fi bàyyel. Su Haajara nekkoon jeeg buy defante wala am pànk, da ko naan waaw sab aawo nga ragal, sab aawo nga ragal, moo tax nga indi ma ci xur wi bàyyi ma fi di dem. Dana ko nan la ñuy wax, raj-rajjee. Waaw, dana ko raj-rajjee di ko topp ko ba programme am bépp yàqu. Waaye Haajara lu mu ko wax, bu dee Yàlla nga ma bàyyeel rek sama xel dal na, ndax xam naa ne samay mbir du sànku. Mbokk yi, ñëpp a ngi am yéene dem ca dëkk boobee Haajara nekkoon ak doomam ja Ismaayil di Màkka. Boo demee fekk fa Kaaba ga, fekk fa Zamzam, fekk fa jeexital ya ba tey jii ñu di ko fàttaliku. Taxawaay la boo xam ne jigéen liggéey na ca liggéey bu rëy. Soxna si itam nga xamante ne moom la Yàlla booleeg kilifa gu baax gii, nga xam ne boo koy waxtaanee da ngay waxtaanaale jigéen ju nekk ci biir kër, nekk fa ak ay moroomam.
Nekk fa ak ay moroomam. Ñun moom la ñuy wax wujju. Ñoom ñu ko daan wax samay nekkandoo wala sama dëkkandoo yi. Kii di wooyee sama rakk yeeg sama mag yi. Dafa ñëw fekk fa aw jigéen ñoo xam ne ñëpp a baax, ñëpp a am cër. Yàlla mooy doxale noonu. Waaye soxna Anta Njaay Mbàkke, soxna Faati Isa ak ñam fekk kër Xaadi Mamar Anta Sali, ñoom ñëpp boroomi taxawaay lañ. Li koy firndeel mooy boo ñëwaatee ba ci seenu njaboot, boo ñëwaatee ba ci njaboot gi nga xam ne am nañ ko, bennoo gi ñu am ak déggoo gi ñu am ak nangulante gi ñu am, nga xam ne nday yaa baax. Waaw, nga xam ne nday ya daa baax moo tax loola mën a am. Nday yaa baax, maanaam defuñ leen woon ay wujju, defuñ leen woon ay wujju. Tey buñ la waxee ne la maam Thierno Ibrahim mook Sëñ Tuubaa waajur wu góor lañ bokk, te ba ñu miraas Sëriñ Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa dana Ceerno doy na ma ab cër te doomi baayama. Maam Seex Anta Mbàkke ñu ne la mook Sëñ Tuubaa waajur wu góor lañ bokk, te Sëñ Tuubaa jël Daaru Salaam jox ko ak ya ca xew yépp ak fam jaar ak moom. Nga ñëw ci ñoom Sëñ Afe, ñëw ca ñeneen ñi ñëpp, da ngay gis ne waajur yu jigéen yaa baaxoon bokku kër te nekkewuñu foon fa di wujje. Moo tax yow nag ngay fooñ fooñi rek, man dong, man nangam, man nangam, nañ ma baal, ngeen baal ma. Programme yàlla gënoon naa yaatu loolu démb, gënoon naa yaatu loolu démb, te war naa mën a gën a yaatu loolu teyit su fekkente ne ñun defaru nañ. Ala kulli xaal ay joxoñ la yoo xam ne du ma bëgg a waxtaane waxtaanu jël wi, ndax kon dañ koy barkeeloo rek ci maam jaara, maam jaara nangam, maam jaara, man jaara laa tudd, waaye jaara jaara ji daal ci sa làmmiñ wi la yem. Waaye boo muy tudd bu sa bàjjan jaara ñëwoon du la dogal mbootu, du la boot, ndax moom du ñëw mukk fekk sa dënn bi ne ci bitti mu lay boot. Wax naa sax démb ci suñu jotaayu ndékki li ne am na yu xam, am na yu am yoo xam ne offense la. Jàpp naa ne man ñi nga xam ne dañuy défendre soxna jaara, loolu dañ cee war a wax. Maanaam tey boo rombee ab salon buñ tuddee soxna jaara, wala ñu tuddee salon bi soxna Faat Jaxate, wala ñu tuddee salon bi soxna May, ak tooñ mënta weesu loolu, ndax ñoom dañoo nekkul woon ca loola. Li ma tuddee salon nag mooy foo xam ne dañ fay yokke karaw, wala foo xam ne dañ fay tega ay brique, wala foo xam ne dañ fay monter ay yëf-yëfaan yooyu yi nga xam ne lislaam da koo araamal. Ñoom kenn waru leen a tudde lu mel noonu. Mi ngi mel ne ni nga xam ne kenn ñi mu wut samp ab baar, jël sa baar bi tudde ko ab sëriñ, leeti mook baar yaayam rek, kenn waru koo samp di ko tudde kenn, ndax ñoom nekkuñu woon ci programme boobu, te loolu réeral seenum njàngale la. Yal nañu yàlla fayal ñu ko liggéeyam bu rëy bi nga xam ne moom la def ba borom bi subxanahu wa taala faye ko njabootam, faye ko doom joo xam ne ci réew mi ak ci àdduna foo ko tuddee yëg taxawaayam, foo ko tuddee gis ay jeexitalam. Loolu ci pay gi la bokk, loolu ci pay gi la bokk. Waaye ñun li ciy suñu wàll mooy liñ ciy jàngate ak góorgóorlu giñ ciy jëlee ak roy gi nga xam ne moom lañ ciy royee. Buñ ci royul rek perte nañ, buñ ci royul rek perte nañ. Cay maam jaara jeeg damaa bëgg maam jaaraak yépp, bala ñoo amal njariñ dëgg rek mooy ñu am programme roy ko, ñu am programme roy ko. Nit nag mënta roy ko mu xamut. Malheureusement ñun dañuy jiital bëgg te duñu xam. Da nga naan bëgg naa bay dagg di wadd, waaye doo noppi mukk ngir dem ci ku lay waxtaanal ak moom, mu waxtaan la dëgg dëgg ki nga bëgg nii wala li nga bëgg nii lu mu ba tax nga mën a roy dëgg. Xumma kan nag, waaye moom ay ndonoom moom wàcc nañ. Ndax boo demee tey da nga gis daara joo xam ne ay jaara lañ fay dajale, ay soxna jaaraa fa nekk di jàng alxuraan, di am yarub lislaam, di ko teel a mokkal. Defe naa ñooñu programme boobu bu dëkkut bëgg nañoo wone ne jaara yi nii lañu war a mel. Waaw, bëgg nañoo wone ne nii la meloon, yéen itam jéem leen a mel nii. Loolu nag benn inspiré rek la, waaye tur wi moom boo tuddee Faatu léegi, wala nga tudd Anta, wala nga tudd Anna, bu mu ci mën a doon rek, léegi programme bi ngay am mooy programme mu mel ne moom, ndax moom Mariama nekkoon tur wa. Buñ indee jaara ji léegi kon benn symbole la boo xam ne jëpp jigéen ju góorgóorlu ba dëkk ak boroomam subhaanahu wa taala doon jaaratullahi. Te looloo ma sa am, ndax alquranul karim kat li jigéen ñi bari ci àdduna yëpp, yàlla jenn jigéen la tuddeew saar, muy sayyidatu na Maryama. Te moom la waxit ne nañ ko fàttaliku, wazkur fil kitaabi Maryama. Te moom la waxaatit ne ko yaa Maryamu inna allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Bi borom bi nammee sàkk góor goo xam ne it day juddu te du am baay, waaye ndey dong lay am, mu xool jigéen ñi ca kaw suuf ñëpp, Maryamaa ko doy bam jaarale ko ca moom. Ndax lan? Nit ku fegu la, nit ku gàttub tànk la, nit ku teew làmmiñ la. Xam nga jigéen juy baraj baraji fu ne nga dugg fa, Boo ñëwee ne am naa doom, ñu bëgg a wax ne doom ji amut baay, kiimaanu Yàlla la, ñu ne tañ gisoon ko mu ànd ak ngañ démb wala mu ànd ak paate démb. Waaye ku kenn mësta xame yooyu, moom dong ca appartement mu xëy suba indi bébé. Léegi problème bi ñu am mooy kii moom fan la jaar ba am bébé. Moo tax borom bi subxanahu wa taala tànne woon loola noona. Loola nag jógu fi ba léegi, mbaaxa nga fam nekkoon, waaye dox dogu nag ba dox ba àgg fa tibbu mbaax, loolu moo jafe ci góor ak jigéen. Moo tax fàttaliku yu mel nii man ñoo yóbbu ci ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeeñtu ak mbaax. Yal nañu ci Yàlla boole, yal nañu ko Yàlla boole defal. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew yi ñu wër. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kendalu jàmm, ñaanal ñi jëm Poroxaan Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, ñaanal ñi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe ci yoon wi, ci accident yeeg coono yeeg yëpp, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla defal leen tawféex. Ñi ci faatu yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Ñoo ngi leen di jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahumma aafini.